ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mboolem jullit yi fi teew ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñu topp ci jumtuwaayu xarala yi, moo xam site internet wala télévision wala rajo yi ñi ngi ciy déglu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ndokkeel, di leen balu ak di balu ak jëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu boroom tabaraka wa taala mu yàggal ko fi te wéral ko ak mbooleem njabootuk Xaadimu Rasul. Di am mbégte di sant Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala, moom mi ñu may kàttan ak man-man ak wér bu ñu teewoon fi daaw ngir tàmbali liggéey bu am solo bi nga xam ne daaira Muxaddamatul Xidma da koy def at mu jot ci weeru koor ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Kon ñi ngi sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mi ñu mayoon kàttan googu daaw, may ñu tamit ñu teewe ku ren, fas yéene tàmbali liggéey bi nga xam ne benn pàcc la ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma ci koor gi, muy lu aju ci wàllu waxtaanu diine yi nga xam ne lañnatu saqaafa bi di commission culturelle bi moo koy taxawee, ànd ko ak mboolem waa daaira Muxaddamatul Xidma ci njiitul Sëriñ Afiya Buso. Mu ànd ak ay iftaar, ay ndogu yoo xam ne ni ngeen ko xamee, incha Allah ni mi demee, mbooloo mu bari di fi teew, mbooloo mu bari di teew fii ci jataay bi, di teew waxtaan yi. Mu doon loo xam ne dañ ciy jubloo berndeel ruu yi ngir lu leen jariñ ci seen diine ak lu leen jariñ ci seen aada, man cee jariñu fii ak fële ñu jëm, incha Allah. Ren jii nag, niñ ko daa defee, tànn nañ ay tomb yu ama am solo yoo xam ne yenn yi ay duruus lañ koy tuddee, mu aju ci ay bind yoo xam ne dañ koy jàngale muy jege nit ki, yoo xam ne dana fàttali ki xam, jariñ ki xamut. Yooyu tànn nañ ci 12 yoo xam ne ay duruus lañ leen di tudde, yoo xam ne benn bu ci nekk su ñëwee dafay mel ne moo dàq moroomam, dafay mel ne moo ëpp njariñ moroomam ci ak am solo. Niki noonu tamit li ñuy wax ay mawduxaat, muy ay tomb yoo xam ne dafay jamono da koy laaj, jamono da koy laaj, maanaam yoo xam ne jamono jii ñu toll dafa laaj ñu waxtaan ci, moo xam ci jikko yi lay aju, moo xam ci kilifa yi aada yi lay doon, moo xam ci ñëpp rek, ñëpp ciy jël seen wàll. Loolu tamit tànn nañ ci 14, 11, niki noonu ak ñeenti fataawa yoo xam ne dana am ci biir koor gi. Képp koo xam ne am na ab laaj bu mën a doon, moo xam ci jataay bi nga nekk, moo xam da ngay topp jataay bi, soo ko yónnee danañ la mën a tontu ci jataay yooyu nga xam ne ay fataawa lay doon. Incha Allahu rabbi, ren ji noonu lay doxe. Ñi ngi ñaan sunu borom mu kàttanal ñu te may ñu ak wér ba ñu mën koo defe ni ñu raw niñ ko daa defee, barakati Xaadim Rasul. Mu bokk ci tomb yooyu nga xam ne moom la ñuy tudde ay duruus, suñu jataay bii ñuy ubbee tey ci lay bokk. Kenn ku nekk xam na ne jaadu na su weeru koor teroo ñu fàttaliku ay bind ci lu aju ci koor, muy koor ci boppam ay ak ay atteem ak i tegginam, atte yi nga xam ne mooy attey koor ak teggin yi nga xam ne nit ki koy def war na koo làmboo. Loolu jàpp naa ne danay amal solo jullit bi nga xam ne mi ngi dugg ci weer wu tedd wii, di weeru barkeel, di weeru yërmande, di weeru gore ci sawara, di weeru njëggal.
Kon nit ku nekk rek sunu borom dafa waral ci moom saa suy dugg ci mbir jaamu gu mu mën a doon, mu xam la ca sunu borom àtte, la cay farata ya ak sunna ya ak la koy yàq ak la koy defar ak teggin yam ci war a làmboo. Loolu tax kon tomb bi ñëw na ci du bind bi ñuy joxe ñëw na ci waxtoom. Ñu war cee ànd nag ak sunu mbokk di boroom xam-xam sëriñ Mamor Mbakke xam sa diine, di sëriñ Mamor Mbakke mu sëriñ Jiili Gànnaar, moom sëriñ Mor Soxna moom Mamor Jaara. Moom la ñuy àndal ci waxtaan wi mu war ñoo indil ci sawmu Ramadan ahkaamun wa adab, maanaa koor ak ay atteem ak ay tegginam. Insha allahu rabbi, xam ngeen ne tamit boroom liggéey bi nga xam ne mooy jëwriñ yi ki ñu koy liggéeyal di Cheikh Mahamadul Muntaqa, saa su nekk bu ñuy tàmbali dana fi yabal ay ndaw yoo xam ne ñooy ubbi jataay bi taaral ko. Ñu ngi leen di bàyyi xel, incha allah bu waxtaan wi jeexee danañu teew yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ bi ngir ñaanal ñu sóobu ci liggéey bi. Kon su ko defee dañuy njëkkante ak waxtu wi, jébbal kàddu gi sëriñ Mamor mu indi bind bi nga xam ne waajal na ko ngir ñu fas ko yéene jariñoo. Kon ñi ngi bàyyi xel bokk yépp rek ñu ànd ak déglu ak teewlu, fas ci yéene jariñoo. Kon sëriñ, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa saxaabatihi al-ghurri al-mayamin, wa ala xayri xadimihi dil hablil matin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nuy door a tàbbi, di ci balu ñépp xaq, di ko balit ñépp, ñaan suñ Borom nii nu ci sooboo mu defal nu kàttanug man koo matal matalin wu dëppook ni ñu ni ko sante, te ñu nangul nu ko te fulal nu ko, te yàggloo nu ko fekke, yàgg nu ko fekkeloo, fekk gu ànd ak tal ak xéewal ak mucc ci barke Seexul Xadiim. Jiital ci siyaar bi ak ndokkeel gi Seex Muhammadul Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, ñaan sunu Boroom mu yàggal ko fi lool te wéral ko lool, ba mboolem ay naalam ak yéenam lépp mu mottali ko ci sagoom, te lépp nu ànd ko ak moom. Waaye ndokkeel it daayiratu Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu am solo bi nga xam ne benn la ci seeni liggéey, mu nekk liggéey bu am solo bu njariñam yaatu lool jëm ci jullit ñépp, te di ko amal at mu nekk ci jamono ji. Ñaan sunu Boroom ñuy gën a am ay ndam ci liggéey bi te lépp dëppoo ngërëma Sëriñ Tuubaa. Ni ko Sëñ Abdou Lahad waxe léegi, tomb tey bi di shahru ramadaana ahkaamun wa aadaab. Weeru koor dafa làmboo ay àtte yooyu lislaam ci fànn yu bare bare bari, làmboo ay teggin, te lu jaadu nag ci kiy jëfandikoo jaamu gi mu ràññale yooya, xàmmee ko ba mën koo def defin wu dëppoo ak ni ko ko sante. Mooy tax mu sell, te sell ga mooy tax ñu nangu ko. Waaye bala ñoo sóobu ci lool nag, dañ jiital muxaddima bu Bu yaatu boo xam ne dañ ci xamle dayob weer wi, màggaayam, tedd ngaam, ni ko war a jàppe, doora jëm nag ci àtte yeeg teggin yeeg la caaju. Xam nañ ne koor ak jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla ak yaram ak ruux. Jëf la ju yaram di def, waaye mu nekk muy ànd ak pas-pas ak yëg-yëg ci wàllu ko ruux. Jaam bi di ko jaamoo boroom subhanahu wa taala. Sun borom yi nga moo ko farataal ci jaam ñi, taal tax mu farataal ko bokk ca ngir yar seeni bakkan ak ngir defar seeni jikko muy jubbanti ko ak laabal seeni xol ngir ñu nekk ay jullit yu gëm Yàlla, yu sellal, yu yiw, yu baax, ngir ñu ragal Yàlla dëgg-dëgg ak ragalam. Loolu na tax na mu am ay mbir yu bari yoo xam ne kii woor war na ko bàyyi xel ngir sàkku ci ngërëmal borom bi subhanahu wa taala. Bëgg ci tudd yenn ci misaal. Bi ci njëkk, ñu xam ne mbir mu nekk dafa am wasiila, am gaaya. Wasiila mooy yoon wi ngay jaar ngir mën a àgg ci mbir. Gaaya ba nag mooy fa la tax a jóg. Gaayab koor nag, ab dayoom mooy topp Yàlla. Lépp jublu gi lépp mooy topp Yàlla subhanahu wa taala. Kon jullit bi faaw dafay topp Yàlla ci jëfe ay ndigalam ak bàyyi tereem. Loolu mooy dëggal la mu waxoon ne: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Dama farataal ci yéen koor ni ma ko farataal ci ñeen jiitu woon. Lépp nag la ko tax a jóg, la ma ci jublu mooy lañ cey jëli mooy ngir ngeen ragal Yàlla. La'allakum tattaqun, taqwa kon mooy lañ cey sàkku. Jullit bi kon sañ a yaakaar ci Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ko ci la jiitoon lépp ci ay bàkkaaram, waaye di ca mébétit ak gore ci sawara ak tàbbi aljanna. Te subhanahu wa taala diggoon na ko yonent bi saasam ak ñi aju ci moom ne: man saama ramadana imaanan wa ihtisaaba ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Rawahu Nasaa'i. Képp ku woor ramadaan, weeru koor, te lépp mu teg ko ci gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, Yàlla jégal ko la jiitu woon lépp ci ay bakkaaram. Nasaa'i yu moo nettali xadis boobu. Ñëw na ci xadis xudsi it, sun borom wax ne jëf yépp, jëf ju mën a doon ju jaam bi jëf, jaam bi moom moom jëf ji ba mu des koor. Koor moom, man Yàlla maa ko moom, maa ko fee sama bopp. Kullu amalin aadama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bi. Dëgg-dëgg Yàlla moom jëf yépp, jëf yépp Yàllaa ko moom. Kon suy tànnee kon nag jagoo ko ne maa ko moom, donte moom moom yépp, kon askan gi mu askane boppam dafa wane rek kon dayo moom ak fu ko ak yitte jum ko jox ak ñor gum ko ñor ak màgg goo xam ne màgg na ko. Buxaari yi ak Muslim ku ci nag solo na xadis boobu. Ba ko ñaareel mooy ixlaas, sellal dafa bokk ci jikkoy aji woor ak gépp jaam Yàlla gu sunu gu nit di def. Aji woor faw dafay màndarga wa dafay jikkoo jikkoy sellal ngir Yàlla azza wa jalla, te mooy lépp lu mu jëf ne Yàlla dong tax. Maanaam koor gi mu yor na jëm Yàlla dong tax. Lépp lu jëf ji àndut ak sellal, daanaka jëf ga ak bàyyi ga dañuy xaw a yem. Ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: rubba qaa'imin xadduhu min qiyaamihi as-sahr wa rubba saa'imin xadduhu min siyaamihi al-juu' wal atash. Rawaahu Ahmad. Baraana aji taxaw di naafila guddi te.
Te jëlewut ca taxawaay yu lu may ñàkk nelaw dong. Baraana kuy woor it te dara toppiwu ko ca koor ga lu may xiif ak mar dong. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo def Sëñ Tuubaa doon wax ne koor kon yéemu rek ci bàyyi lekk bàyyi naan, waaye koor mooy sa cër yépp woor. Summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtari. Kon loolu dong du mooy koor. Isu ba saami maal jamaa laysa lahu fii sawal majaa. Kon la mooy lu mooy dëpp ko xadis boobu. Waaye sell la nag dafa nekk ponk cosaan ci jëfe aji woor, ndax lépp lu sellal amut, lu ixlaas amut, jooy jëf desu ko nangu. Ba ko ñetteel mooy as-sabru, muñ ci jikkoy aji woor la bokk. Kon koor dafay tàmmal bakkan doomu aadama daf koy tàmmal ak muñ, muñ xiif, muñ aw mar, muñ ay bànneex, ngir ci lay mën a ñoŋale bakkan bi ba man ko néewal doole yi nga xam ñoo koy song, di ay noon yoo xam ne ñoo koy wëlbati di ko jëmale ci loo xam ne lu Yàlla gërëmut la. Waaye ci lay mën a note, ci lay koy mën a note dëgg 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 ba mën koo jàllu fu mu ko bëgg a jàlloo ci jëfe ndigal bàyyi jëfe ndigal ak bàyyi tere. Moo tax Yonent bi saa doon sum shahra sabri wa thalathata ayyaam min kulli shahri yudhibna wahra sadr. Bañ na ko ba weeru muñ la ko tudde foofu sax, na nga muñ, na nga woor weeru muñ wi, weeru muñ wi ak ñetti fan ci weeru nekk. Loolu dana dindi ñëggi-ñëggi xol, dana dindi jax-jaxali xol. Biraas ak Tabraani ku ci ne nettali na xadisa boobu. Kon muñ mooy ngànnaayal aji woor, tayit ci lay mën a nag dégge wala jële wax ji sunu Boroom waxoon ne innamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bi ghayri xisaab. Ñiy woor day seen pay ga leen Yàlla fayal fay dara du ca manqué, pay gu ma sëkk lay doon, pay goo xam du ànd ak benn jafe-jafe, du ànd ak benn rek la ëllëg. Dañ leen koy jóor noonu rek. Ba ko ñeenteel mooy at-tadhiya, mooy nangoo def ay sacrifice, mooy toggoo ay metit. Kon faawu aji woor ji nangoo sacrifier lekkam ak naanam ak yëg-yëgi bakkanam, rafet rafet ak neex-neexi bakkanam. Noonu la ko defee ci alalam, nangoo sacrifier alalam. Bu ñuy digle sadaqatul fitre, askay murum koor, wala muy asadaqa tatawwu'iyya, muy sarax yi nga xam ne ki mooy coobar yu di ko defal boppam, lépp ngir sàkkub yool ci Yàlla azza wa jalla. Te mbir moom mooy ay ahadis yu bare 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 root na ci yoo xam ne yépp a wér. Bokk na ca wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne as-siyaamu wal qur'aanu yashfa'aani lil abdi yawmal qiyaama. Alxuraan ak koor ñoom ñaar ñëpp dañuy ràmm ab jaam ëllëg bis penc. Yaqulu siyaamu ay rabbi mana'tuhu ta'aama wa shahwata fa shaffi'ni fii. Wa yaqulu qur'aan ay rabbi mana'tuhu nawma fa shaffi'ni fii. Qaal fa yashfa'aan. Rawaahu al imaam Ahmad wa Tabrani. Alxuraan day wax ne yow sun borom, koor day wax ne yow sun borom, kii day maa ko teewoon a lekk tee ko naan, kon nag rikki waay tin ma ci moom. Alxuraan ne ko kii sun borom, kii de maa ko teewoon a nelaw guddi ngir di ma taxawee di ma naafila, kon nag rikki waay tin ma ci moom. Sun borom jox leen ndigal ñu ràmm la ñoom ñaar. Kon koor nag faw nit ki nango ci toggoo ay sacrifice ci ay mbir yu bakkan bëgg ngir jaamoo ko Yàlla subhanahu wa taala. Sacrifice sa bakkan nag ak sa alal ak sa lekk sa naan ak say bànneex dafa bokk ci jikkoy aji woor, waaye bokk ci jikkoy kiy jihaad ci yoonu Yàlla, ndax mooy cosaanul ngañaay ci sa bakkan. Nit ki li fekk mënta am ngañaayal bakkanam, mënta am ngañaayal ay noonam. Maanaam noonu lislaam yi faaw nga am victoire ci say Bakkan door mën a victoire ci say ci noonu lislaam yi. Koor nag am wàccuwaay bu màgg a màgg bu kawe fa Yàlla subhaanahu wa taala, ndax dafay jaadu ci jullit bi mu xam ko ngir màggu darajaam. Taxoon na Sëriñ Tuubaa mi sunu yaakaar daa ko waajal lool teru tem ci fànn yu bari. Am na xasida gu gàtt gum ci taarifan ko ca Gabon ci terutel weeru koor, doon ko ko gàttandoo ak di ko ca dalal, di ko ca tatagal. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Muy xasida gu gàtt, waaye xam leen na ca biir darajay weeru koor, xam leen na ci ay njariñam, xam leen na ca it naka la ci jullit bi war a taxawe ak nan la ko war a jàppe ba mën a jot ci ngëneel yi nga xam ne moo dencu ci biir weeru koor wi. Mu tënk ci njalbeen gi lim namm, lim ci namm, ndax feeñal na ne mboolem xeeti gan yi am yépp, gan gi mooy gi ci gën, moo gën ci mboolem xeetu gan gu mën a am. Yaa xayra dayf, yoo xam ne yaa gën ci mboolem gan yi, dafa tegtal kon borom daraja ju màgg la. Wane nag gan la wax ne buy ñëw dafay indaale sëri ca mbégte, dafay indaale sëri ca xéewal, dafay indaale sëri ca ndollan, jëme ko ci mboolem jullit ñépp nag. Tax nag mu dalal ko, tatagal ko, yaatal ko, ne ko ñëw nga sa kër, fekk nga fi say bokk, fuñ la namme, fuñ la soxlaa, fuñ la yittewoo, fuñ la bëggee. Wax ca li ca sës ne feeñal ca daraje weer wi, wane ne gan la gu tedd gu ñuy dikkal at mu nekk, waaye gan la gu yayoo teraanga, gu yayoo bernde. Waaye lañ koy berndeel doo doon ay misir doon leen, waaye lañ koy berndeel mooy topp Yàlla, bernde topp Yàlla. La zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xiira taati wa sadadi. Wane ne it gan la gu màgg fa Yàlla subhanahu wa taala. Màggam googi nag ba ko waroom xam-xam yi xamee, kilifa yi xam ko, ñu baax ñépp xam ko, dañoo maase màggal ko, jox ko dayo bi ko Yàlla jox subhanahu wa taala. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi war rashadi. Màgg googi mu màgg nag mays na ko xamee ci juróomi yëf ci tënk. Ba ci njëkk mooy wàcce gi ci sunu Boroom wàcce alquranul karim. Te alquran mooy làmp bi nga xam wala jant bi nga xam ne ci la jaam bi di niitoo, ci jullit bi niitoo, mën a xam li koy jariñ àdduna, xam li koy jariñ àllaaxira. Su xamee li koy jariñ mooy tax mu topp ko, xam la koy lor moo tax mu moytu ko. Ci lay xàmmee la baax ak la lëndëm, ci li baax ak li bon, ci lay xàmmee li leer ak li lëndëm, ci lay xàmmee li jub ak li dëng. Soo dee mu topp la baax bàyyi la bon, topp la leer bàyyi la lëndëm, topp la jub bàyyi la dëng. Shahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi bayyinatin minal huda wal furqan. Ba ko ñaareel ci luñ mën a xamee màggaayu koor mooy ci la guddi gi laylatul xadr nekk, di guddi gu màgg daraja, gu kawe, gu am solo, goo xam ne ci waru weeru koor rekk la ko sunu Boroom jagleel. Genn guddi goo xam ne ku ko jaamu Yàlla te sell, bu ko sunu Boroom nangoo, dana toll ak 1000 weer yoo jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sunu Boroom nangu. Te 1000 weer ñu koy natt ci 83 at ak 4 weer. Loolu ñépp amuñ tawfiix yi dundul toll noonu, waaye genn guddi képp nga màgg ko am ca tiyaabe mel ni ku dund loolu, jaamu ko sunu Boroom nangu jaamu ga lépp, new ñooyam sax, waaye da ko ëpp la wax, xayrun la wax.
Laylatul xadri xayrum min alfi shahr. Kon da ko ëpp, dafa gën junni weeri jaam Yàlla buñ nangu. Kon guddi goo xam nag dana wuutu la toll noonu ci aw yiw, kon weer wam nekk day wane kon weer woowa weer la wu màgg, wu am dayo, wu tedd, wu sell, wu bari ngëneel. Moo la Sëriñ Tuubaa naan: yaa shahr rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil xadri taatil fadli war raxadi. Yow weeru koor wi, weeru sunu Boroom bu tedd wi, ci sa biir lanu sunu Boroom defal xéewalug laylatul xadr, guddi goo xam ne guddi xéewal la, guddi ngëneel la, taatul fadli war raxadi, boroom ngëneel la waaye boroom xéewal la itam. Ba ko ñetteel ci liy tegtale ak màggaayam mooy wenn weer wi sunu Boroom yoonal farataal ñu woor ko ci diirub at mi, donte weer yu màgg yeneen am na te bari lool it ci biir at mi. Muharram weer la wu màgg, dul xijja weer la wu màgg, dul xiada, raja, sha'ban, am ci yoo xam ne dafa bokk ci al ashhurul xurum, weer yoo xam ne naka jekk dafa amoon worma jiitu lislaam, amoon màggaay jiitu lislaam, am ci yoo xam ne sopp nañ ko woor lépp ku ko màng mbaa woor la ci ëpp. Waaye ànd ak loolu lépp nag Cheikh Ramadan képp la sunu Boroom farataal ci jaam bi mu woor ko diirub ci at mi yépp. Ba ko ñeenteel mooy am nag màgg lool fa Yàlla subhanahu wa taala ak worma ju rëy ba tax dee fi ci ful jëfi jaam bi, jëf ju mën a doon, moo xam jëfi topp la, moo xam jëfi mooy la, dañ koy ful, ndax weer wee màgg moo toll noonu, lu ci waaye jëf suñu Boroom ful ko. Naa weeru koor mu jëf la xam mooy loo ko indil mu fulal la, su dee lu baax mu ful, su dee leneen mu ful, mooy loo ko indil mu fulal la. Moo tax ñu kon weer promotion la boo xam ne weeru njëkkante la ci jëf-jëf ju baax. Doy na la ca tegtal rek ci ne ci war maam ne képp kii woor war amul benn ngànt mu dog ca ñaari weer a koy fay, ñaari weer yu toftaloo yoo xam ne soo dogee te matu da ngay tàmbaliwaat. Loolu benn la ci xeeti kafaara yi. Weer woo xam ne benn bisam ñaari weer koy fay ci yeneen weer, dafa te kon woo weer kon weer la wu màgg, weer la wu tedd, da ngay fay bis ba noppi door weer war a ñaari weer. Kon day war na kon woo weer wu tàgg, wu màgg la, wu tedd la, wu bari ngëneel la. Kon ku weeru koor tàbbi, ndax suñu Boroom ni mu amee ci jamono yi jamono yu tànn yu ñuy fule jëf, noonu la amee ci barab yi barab yu tànn yu ñuy ful jëf. Da nga dégg ne masjidul xaram soo fa jullee benn rakka muy jumaay Makka, rakka mu nekk dafay toll 10,000 rakka yooyu julli feneen. Bu dee masjidu nabawi yi muy jàkka yontu saa suñ ci Madina, benn rakkaam di wecc 1000 rakka yooyu julli feneen. Su dee masjidul aqsa soo fa jullee benn rakka mu wuutu 500 rakka yu julli feneen. Kon ëppale ga muy ëppale feneen ay darajay jaam Yàlla mooy màggaayu barab ba tax. Te Tuubaa gii nag ca barab yooyu la ko sunu Boroom boole. Barab yi ñuy fule ay jëf da ca bokk. Cheikh Mahmoud, Cheikh Abdul Xaadir daana nettali wax dafa mas a siyaar ji Cheikh Mahamadul Moustapha, fekk ko njaareem, fekk koor di jege si. Ñu ko siyaaree bay tàggu ngir di ko tàggu ngir dellu, ci la ko laaj: fan nga bëgge woore? Mu ne ko: man de Tuubaa laa bëggoon a woore. Mu ne ko: sa baay bu baax de newoon na lu baax baaxee na fu ne, waaye Tuubaa la gën a sakkane. Lu baax baaxee na fu ne, waaye Tuubaa la gën a sakkane. Te Sëñ Abdou Khadre nee na man lu sakkan dong lay wut. Moo tax bañu na ba kooru ngàtt nga sax du ko nangoo defee fenn fu dul Tuubaa. Kon barab la bu ñu fule jëf. Kon su weeru ko tàbbee fekk la fu mel ni Tuubaa, kon ñaari war ma daje na ci sa kaw. Kon ku ne war a fegu waaye yaa ca raw, ku ne war a sàmm waaye yaa ca raw. Ndax subaa soo jëfee def na ko ful ñaari yoon, def na ko ful Ngir jamono ji nga ko defee muy koor, dellu ko fulaat ngir barab bi nga ko defee. Kon lu mat a bàyyi xel la. Muy weer woo xam ne juróomeel ba nag te bi ci mujj ci ñu ci leeral ci li tegtal màggaay bi mooy weeru koor weer la wu bari barke, bari yërmande, bari njëgalu sun borom. Ba tax saa bu tàbbee dañuy tëj bunti sawara yépp ràpp, tëjji bunti aljanna yépp afal, jéng seytaane yi ba duñu mën a yàqal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir nit ki mën a jot ci boppam, mën a dëgmal boroomam, ba mën a màng yërmande xéewal gi am ci weer wi. Ni ko Sëriñ Tuubaa waxe: wa saafidan kulla shaytaanin bima ma'ahu wa mutxifan li dawil ihsaani bis safadi. Wax ci mujj xasida gi nag moom naka lay taxawee ci tàbbik weeru koor, te day jaadu lépp ñu roy ko ci, jànge ko ci moom itam sunu kem kàttan. Inni uhibbuka hubba daati ta talabi min maliki fiika isaadan bila awadi. Dama la bëgg lool yow weer ko ni ñuy bëgg a jëmm, sa jëmm laa bëgg. Tey sàkku ci sama borom mu defal ma ci sa biir ak texe gu àndut ak ndëngte, mooy kon ak texe aku jub. Mu nuy jàngal ci loolu ne ab jullit suy tàbbi ci weeru koor war naa am pas-pas ak góor-góorlu suy génn ci weeru génnaale ak texe waaye génnaale ak njub. Pas-pas wala war a muy suy tàbbi ci koor na am pas-pas su yéene suy génn ci koor génnaale ci ak texe waaye génnaale ci ak njub. Texe nag mooy nit ki am yërmande Yàlla ak njëggalam ak mucc ci sawara. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam newoon na: awwaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu itqu minan naar. Ak njalbeenam muy fukki fan yu yëkk yi yërmande la, fukki fan yi ci digg bi njéggal la, fukki fan yu mujj ak gore la ci sawara. Kon ku tàbbi ci weeru koor te sàmmonteeg worma ji, defe ko ni mu ware, amaana muy jële ci texe googee, texe gi Sëriñ Tuubaa di sàkku ci xasida gi sunu Boroom defal ko ci. Su dee ak njub nag, li ëpp ci li gàllankoor nit ki ba dox diggam ak njub, la ca ëpp ci bakkanam lay dellu. Bakkanam bi nga xam ne ammaaratum bisu. Te Sëriñ Tuubaa neen nag bakkan amul benn jëng wala benn tënk bu ko mën a téye lu weesu xiifal ko. Saa bu jaam bi xiifalee boroomam ci koor, mën naa dem ba nos ko war ko jëmale ko fu ko sob ci topp ndigal ak bàyyi tere ca not gam koy not. Moo tax suma mot laay bi la'allakum tattaquun. Kon jaadu na kon woor dogg gu ma sëkk ci buy tàbbi ci koor mu yéene bu ci génn génnaale ak texe waaye génnaale ak njub. Lay jàpp ndal lool nag mooy mu jiital ak tuub ngir roy ko Sëriñ Tuubaa, ndax Sëriñ Tuubaa nee na moom waxtu nekk la muy dundale kooram mooy tuub. Daa tawbatin fiika aydan maadiyan abadan bi dikri wa shukri wal qur'ani lil ahadi. Ñan ma dama borom tuub ci sa biir yow weeru koor la weesu lépp, donte de musa def li ñuy tuub, boole ko di tudd Yàlla ak di ko sant ak di jàng alxuraan ngir jëm Yàlla dong. Waaye mu génn ci mboolem luñ ko tere ak lépp luy bàkkaar, dogu ci jëf lañ ko digal nañ ko ko digale. Ni nga ko wax ci njëlbéen gën a woor koor nag am ay àtte ak i teggin, te dafa jaadu nit ki ab jullit lépp lu muy def mu xam lu cay àtteb lislaam. Sëriñ Tuubaa newoon na, wax naa leen ne leen Yàlla xaraamal na ci mépp mukallaf muy jëf jenn jëfi diine te xamul njëkk lu ci àtteb lislaam. Loolu dafa xaram. Xultu waxat xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi ghayri ilmi hukmi shar'i fihi fada nasu dalilun qat'i. Ko war nañoo xam lan mooy woor. Suñu laajoon lan mooy koor, mën nga ko tënk ci ñetti baat ci lu gàtt.
Wax ne koor mooy nga bàyyi bànneexi biir ak bànneexi pëy, li ko dale ci fenku fajar ba ba jant bi so, te yéene ci jaamu Yàlla. Ci tënk looloy koor. Bàyyi mboolem bànneexi biir ak bànneexi pëy li dali fenku fajar ba soog jant, te yéene ci ak jaamu Yàlla. Ana kan la war? War na mépp mukallaf, képp koo xam ne mat na mukallaf te amum xel te jot ci woote bi lislaam. Def naa woote bi lislaam fi ne ñépp ci jot. Waaye ku dundoon ba faatu te mus sa dégg, mus sa yëg na am na yonent bu wàcc bu ñuy wax Sayyidina Muhammad sallallahu am na amul diine, am na diine ju wàcc tudd lislaam, xamu ko ci ba faatu, kooku dara waru ko. Waaye loolu nag fi ne jamono weesu loolu, mooy léegi ñépp xam nañ ne lislaam lu am la. Kon su fekkee ab jullit la man mukallaf te jot ci woote bi lislaam te amul benn ngant, kooka la koor war. Ñu déggee ci lool ne kon warul gone, waaye teewul gone su wooree koor ga dana wér. Warul ab dof ku teqale ko xelam, te teqale gam teqale xelam mooy tegu ko boppam, sabab luwu ko, kooku koor waru ko, te bu wooree ci jooj jamono it koor ga du wér. Warul it koo xam ne jotul ci woote bi lislaam ba faatu, ndax sunu Boroom moo ne wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Bala ma mbugal kenn day fekk man yebal sama ndaw ci moom bam xamal ko li mu bëgg li mu bañ ba noppi. Kon warul ci ki nga xam ne dafa day jigéen te gis baax it jamono jëm koy gis, wala ki am doom li fekk la muy àndal seetagut, koor warul leen, dafay xaram sax ci ñoom, te bu ñu wooree koor ga du wér. Waaye war nañoo fay nag gannaaw bu ñu laabee. Jël ni ci Abi Saïd al-Xudri radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na: alayta isa xaadatil mar'atu lam tusalli wa lam tasum, muttafaqun alayhi. Moo ndax du ne jigéen su gisee baax du julli te du woor, du julli te du ko fay, du woor waaye da koy fay. Kon ñuy li ci topp mooy masuraat yi, mooy ngant yi nga xam ne comme gaar koor wàcc la ba keroog ngay tàggu ko loola. Ba ci njëkk mooy almaradu shadid, wéri diggu tar goo xam ne tee na laa mën a woor, kooku daf am na sañ-sañu dog ci su fekkee docteur bu jullit bu am xam-xam da ko xamal ne ko soo wooree kat dana la jural jafe-jafe sàngam, mbaa dana dolli sa wér, mbaa dana tax nga yeexe wér. Su boobaa nag am na sañ-sañu dog. Sun boobu moo ne faman kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar. Képp ci yéen koo xam ne am na ak wéradi wala mu ne ci tukki, na jàppale idda kooram googee ba yeneen fan. Kon mooy tegtal ne kon ki wéradi, kon wéradi goo xam ne tee na ko mën a wor, am na sañ-sañu dog, waaye saa su wéree nag da koy fay. Ba ko ñaareel mooy tukki. Ki ne ci tukki boo xam ne tukki bu dagan la, mooy la ngay tukki, la ngay doxi du ak mooy Yàlla, du ay caaxaan, du am po, te tukki bu mat masaafatul xasri, mooy tukki bi nga sañ a wàññee julli, nga xam lu néew néew dana mat 70 kilomètre ak ñaar. Suba am na sañ-sañu dog, donte nag koor ga du ko lor, donte su waree du loru, teewul am na sañ-sañu dog. Xam nga tukki bu gudd moom, tukki moom ba xase sore rek, ñaari du ñàkk ab coona am ca, moo xam coono bu néew mbaa mu bari, mooy la gën a not. Parce que fekkee coono boobu nag day néew te bu waree du ko wàññi dara nag, subaa koor ga gën. Moo tax sunu Boroom wa an tasuumu xayrun lakum, su ngeen wooroon nag moo gën ci yéen, waaye am teewul am nga sañ-sañu dog. Ak xadis bi soxna Aysa nettali wax ne Hamsatu ibn Amrin al aslami yi dafa nekkoon ko bari lu mu daa wor. Masaan laaj yoon saas ne ko asuumu fi safar? Mu ne ko in shi'ta fa sum wa in shi'ta Fa aftir. Da ko laaj na ndax su may tukki damay woor wala damay dog? Mu ne ko su la neexee nga woor, su la neexee nga dog. Ba ko ñetteel mooy jigéen bu tollee ab diggante dagan na ci moom mu dog. Su fekkee ragal na lor ci jëmmam mbaa mu ragal lor ci lim àndal, am na sañ-sañu sukkandiku ca lool dog. Waaye su demee ba man ko day fay. Ba ko ñeenteel mooy nàmpal, jigéen ji nàmpal te bu wooree du am soow mu doom ji nàmp, te doom ji mën a gut a lekk, te amul ku ko nàmpalal, amul menn pexe, am na sañ-sañu dog. Waaye nag su demee bay fay moom day boole fay ak joxe mut. Sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne inna Allah ta'ala wadaa anil musaafiri shatra salaati wa anil musaafiri wal xaamili wal murdi'i as-sawm. Yàlla wàññil na kiy tukki genn wàllu julleem, waaye teggil na kiy tukki ak ki toll diggante ak ki nàmpal koor. Ahmad ak Tirmisi ko ci na solo na xadis boobu. Bokk juróom mooy kibaru sinni ak mage. Ni ko su demee bàgg ci mage foo xam ne yaramam àttina na tut koor, su wooree dana ko jural jafe-jafe, am na sañ-sañu dog wottee kooram nga leneen, mooy di joxe mudd. Saa bis bu bisu kër bu nekk na natt lu mat kilo ci ceeb wala ci dugub, jox ko ab miskin. Loolu mooy wuutu kooram. Su fekkee amut lu mu joxe nag da koy wàcc. Ibnu Abbas waxoon na, Yàlla na ko Yàlla gërëm, yaa xam wéram ne Yàlla na ko suñu Boroom dolli ngërëm, ne ruqisa li sayxil kabiri an yaftura wa yatam an kulli yawmin miskinan wala xadaa alayhi. Nit ba àggee ci mage, muy góor muy jigéen, su boobaa am na sañ-sañu dog tey joxe miskin bu nekk ab mbudd bis bu nekk te fay du ko war. Su dee fàtte am na ñaari farata moom koor, ñaari farata rekk la. Ba jëkk mooy yéene, ñaari mooy jàpp ci lépp luy waral dog bis bu ma sëkk, li ko dal ci fenku fajar ba ci sow jant. Dal su ma bu ko la wasa bo na ngeen lekk te naan ba keroo xataa yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswadi minal fajri. Soo demee ba leeru maanaam leeru fajar gi tàmbalee feeñ ci lëndëmu guddi gi, loolu jublu ci alxayt, weñ wuñ gu weexe, wuñ gu lëndëm, wuñ gu ñuul, mooy weexaayu suba geek lëndëmaayu guddi gi lañ ci misaal. Soo demee ba leeraayu fajar tàmbalee feeñ ci ñuulayu guddi gi, nga bàyyi nag lekk ak naan. Sàttuñu nag ci koor yéene ji jonjoo ak jëf ji, te xam nañ ne yeneen jëfi jaamu Yàlla yi yéene ji ak jëf ji day jonjoo. Su dee julli yaa ngi yéene fi ngay kabari kabaru xarmal, su dee njàpp yaa ngi yéene fa ngay sëlmoo, su dee leneen lu mu doon de jëf yéene ji ak jëf ji day jonjoo. Waaye bu dee ci koor nag moom yéene ji mën naa bañ jonjoo ak jëf ji. Suñ séentu weer ba ne weer waa nga ne rek mën ngaa fase foofu sa yéene. Xam nga koor gi fajar lay tàmbale, waaye mën ngaa fase foofu sa yéene. Yéene jooju mën ngaa yéene ndoo weer wi yépp, te yéene ji dalay doy ba kere weer wi dee, du jar yeesal. Lu may dangaa dog ci diggante bi ngir ngànt sooy tàmbalaat yeesal, waaye fekkee li fekk dogu ko yéen ya nga yéenoon ci guddi gu njëkk mën naa wéy. Kon daal waxtoom mooy guddi gi lépp, waaye na jiitu fajar yéene ji. Kon gépp koor goo xam ne toftale ko dafa war rek, jenn yéene mën na caa doy. Ni ko noonu bu fekkee dafa xëdd it ba tey xëdd wuutu na yéene, ndax képp kuy xëdd rek dafa kooku dafa sawar. Kon moo tax kon xëdd dana wuutu yéene, ndax yéene ci jëfi xol yi la bokk, jëfi xol la, te kiy xëdd fas na ne kon daa nar a wor. Bu dee Maliki yi nag dañ cee charte yéene ji kon jiitu fajar rek ci bépp koor goo xam ne dafa mën a moo xam koor farata la, moo xam kooru nafila la. Ñu tegtaloo ci li Ahmad solo ak Ibnu Habbaan jëli ci soxna Hafsa, mu ne Yonent bi saasam waxoon na ne ku fanaanoowul yéeneem lu jiitu fajar fala siyaama la, amul koor. Ku Fanaanu maanaam koo xam ne yéene jiitul fajar rek amul koor. Maalik yi ba tey dañuy wax ne dafay war mu yeesal yéeneem saa bu dogee ngir ngànt. Soo wéree dee ba dog ci, wala ngay tukki dog ci, wala jigéen gis baax dog ci, suy tàmbaliwaat day war mu yeesal yéeneem. Waaye li fee nag dogg ga mu nag yéene ju njëkk ji mooy wéy ba keroog koor gi di jeex. Faratay ñaareel bi mooy jàpp ci lépp luy waral dog. Tegtal mooy wakkuloo wësra boo jo ay jooju ma jàngoon léegi, lekk leen te naan ba keroo fajar di jot, fajar di fenk. Ay sunnaam ñett rekk la. Ba ci njëkk mooy xëdd. Xëdd sunna la. Buxaari yu ak Muslim ko ci solo na jëli ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne tasaxaru fa inna fi suxuuri baraka, de leen xëdd ndax xëdd barke ngi ci. Sopp nañ nag yeexe ko ba ci mujj guddi gi. Saxaaba yonte saa su ne dañu daa yeexe ba nga xam ne suñ xëddee diggante fi ñu xëddee ak julli jàng 40 aay rek moo fay xaj. Man nga ne 50 aay, man nga ne man nga ko natt rek 5 minute. Ba ko ñaareel ci sunna yi mooy ta'jilul fitr, mooy nga gaaw a dog. Ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne laa yazaalu naasu bi xayrin ma ajjalul fitr, nit ñi duñ daj na ci aw ni yiw li fekk ñi ngi gaaw a dog ci bu jotee. Rawahul Buxaari yi wa Muslim. Benn riwaay boo xam ne Buxaari yi Muslim solowuñ ko, laa tasaalu ummati bi xayrin ma ajjalul fitra wa aqaru suxuur, sama xeet duñ dañ di nekk ci aw yu li fekk ñi ngi gaaw a dog te yéex a xëdd. Jëleen ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne sun borom nee na inna ahabba ibadi ajalahum fitra, ki ma gënal ci sama jaam ñi ma gënal ci sama jaam mooy ñi ciy gën a gaaw a dog. Ahmad ak Tirmisi ko ci solo na xadis boobu. Ba ko ñetteel ci sunna yi mooy taqlilul kalaam. Kalaam lu mu baax nga néewal wax ju dagan. Wax ju xaraam moom daa xaraam ci koor lu dul koor, waaye wax ju dagan lañ ne nga néewal ko. Wax ju dagan nga néewal ko. Wax ju bari ju amul njariñ day sànq waxtu. Da nga fexe booy wax la nga nar a waxee wax ju bari nga jàng ko alxuraan wala nga jàng ko xasida wala nga tudd ko Yàlla wala def ko salaatu nabi, mu nekk yiw woo xam ne suñu borom rek mooy xam na muy toll. Ndax bokk ci sunnee koor kon fekk saw làmmiñ ci xeeti neen, wax ju ñaaw, saaga, xaste, jëw, rambaaj ak yu ni mel nga moytu ko baax a baax. Am na it yuy yàq koor. Bokk na yi ko yàq lekk ak naan, moo xam yaa ko tey moo xam teyoo ko. Soo juuboo lekk wala nga juubu naan koor ga yàq na, waaye teewut da ngay wéyal koor ga àggale te fay nag bis war la ci su fekkee teyoo ko. Su dee tey nag moom kafaara war ca. Bokk na ci itam sëy dafa yàq koor. Bokk na ci génne mani yu. Génne mani yu ak génnug mani yu du benn nag. Ixraajul mani yi ak xuróojul mani yi du benn. Su ne xuróojul mani yi day tegtal ni loo teyut la. Ci misaal da nga doon nelaw gént ba mu génn cëw, loolu sa koor dara si ko ja, da ngay sangu rek àggale sa koor, dara warul la. Ixraaj nag yaa ko sabab lu moom, yaa sabab lu ba sa mani yu génn, subaa da ngay boole fay ak kafaara. Bokk na ci tam lépp lu àgg ci biir ak fu mën a jaar ba àgg ci biir bi dafa yàqu koor. Lépp lu àgg ci boli gi tey lu yolom lu mel ni ndox wala meew wala lépp lu yolom su xasee àgg ci boli gi rek yàq na koor. Parce que fekkee day lu dëgër nag soo mënee fexe ba génn ko dara warul la. Bokk na ca tux cigarette ci ki koy def, tux dafa yàq koor ak loo mën a tux nag dafa yàq koor. Ni ko noonu xëcc ci say bakkan lu am xet gu am doole lu mel ni xeetu mant nga xëcc ko ba mu dugg la dafa yàq koor. Saxar cuuraay su la duggee day yàqu koor.
Saxar cuuraay moo tax nañ koy moytu daal ci bëccëgu weeru koor, su la duggee da yàqu koor. Waaye bu dee saxar su matt nag yàqul koor moom, waaye saxar su cuuraay ak cóolaleel cin su la duggee da yàqu koor. Bokk na ci itam rotal sa yéene, dem ba digg bëccëg nga yéene ne wóoratoo, doonte lekkoon naa noo sa koor dog na. Bokk na ci it looju ngir wàccu, soo loojoo ba wàccu koor ga yàqu na. Bokkut ak wàccu mu la not, su fekkee wàccu mi moo la not moom soo ci wanaatu dara yàquwul, waaye su fekkee yaa sabul wàccu moom sa koor yàqu na. Kon képp ku jëf lenn ci yooyu ma tudd te def ga di ci ak tey, fay ak kafaara ca war, su dul ak tey nag àggal bis ba ak fay moo ca war. Am na ay mustahabaat mu yi ñu sopp ci koor. Bokk na ci yeñ ca sopp booy dog nga doge tàndarma, dañ ko sopp, ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ida aftara ahadukum falyuftir ala tamrin fa innahu baraka, fa ida lam yajid tamran falma fa innahu tahur. Nee na képp ci yéen kuy dog na doge tàndarma ndax barkee ngi ci, soo amul tàndarma na doge ndox ndax ndox lu laab la. Abu Dawud ak Tirmisi ku ci ne nettali na xadis boobu. Bokk na ca li ñu sopp it ci koor, suy dogee tàndarma na ko def lu tóol, benn wala ñett wala juróom wala juróom-ñaar ci misaal. Wax nañu ne inna Allah witrun yuhibbul witra, Yàlla dafa tóol ndax Yàlla kenn képp la te dafa bëggit lu tóol. Bokk na ci ñu soppit mooy ñaan ci waxtu dog. Wala suñ ndaw mbokki ndaw ko ndaw duñ ko tal, waaye ñaan lu am solo la ci waxtu dog, ndax foofu dañ fay nangoo ñaan. Tagg Yàlla subhaanahu wa taala ci kemtaay nam ko yayoo, sant xéewalam muy xéewalu teggil gim la teggil coona ba noppi na dencal la ca yool bu rëy rëy, nga sant ci Yàlla. Ibnu Abbas nee na radiyallahu anhu, kaana nabiyu sallallahu alayhi wasallam isa aftara xaal allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fa taqabbal minna innaka anta samiul alim. Neen daana wax ne yow sun boom dañoo woor ngir sa jëmm rek, ci sa wërsëg lanu doge, koy Yàlla nag nu nangul nde ndax yaay kiy dégg te yaay ki xam. Tabraani yi nettali na xadis boobu. Maam it dox ñaan Sëriñ Tuubaa ci boppam nag defoon ci ñaan gu am solo. Man taalib bu nekk war na ko fexe mokkal te di ko jàng ci waxtu dog, ndax jéggalu yu am solo da ca nekk. Hamdan liman aanani fa sumtu wa saaqa li rizqan bihi aftartu falaka wahdaka ilahi sumtu summa bi xudratika qad aftartu falyaghfiran jamia ma qaddamtu ya ghafira dambi wa ma axartu wa kullama asrartu aw a'lantu wa kullama alimtu aw jahiltu anta ilahi la ilaha illa anta qini adabaka almujalla yawmal qiyamati bi jaahil Mustafa wa salli alayhi summa sharifa. Lu gàtt la, fexe moo ko saaboo dogee nga wax ko. Abdullah ibn Umar nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su ma saan dog day wax ne dahaba dhama'u wabtalatil aruq wa thabata al ajru insha allahu taala. Marwa dem na, ñaq wa fendi na, te yool baa ngi fi des ba faaw insha allah. Tabraani yi ak Xaakim ko ci na nettali na xadis boobu. Bokk na yi ñu sopp ci weeru koor it baril sag jaamu Yàlla wala say jaamu Yàlla, niki saraxe, rafetal jëmi ci say bokk, say jegeñaale, rafetal jëmi ci jirim yi, ci miskin yi, jokk bokk, defar ab diggante, defar mbokk, ak jépp jëfi yiw. Bokk na ci taraawiix yi ñuy def ci guddi yi, muy naafile yi guddi yi, lu am solo la di ko defe ci jàkk yi, su fekkee jàkk yaa ngi fees nga di ko defe ci kër ya sa kem kàttan. Ndax topp Yàlla googu ci weeru koor dafa masiya muy daraja ak may yu kawe yoo xam ne da ko ëppalee mboolem yeneen weer yi ci des yépp.
Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na man xaama ramadaana imaanan waxtisaaba ghufira lahu ma taqaddama min danbi. Képp ku taxaw di naafile ci weeru koor ngir gëm ak fàggu tiyaaba, jéggaleef ko la jiitu woon lépp ci ay bàkkaaram. Bokk na ci li'tikaaf di sunna su am solo ci fil asril awaaxir, ci fukki fan yi mujj ci koor nga def ko. Ñu baax ñi dañ ko daan def, dañ ko fonkoon lool. Moo tax ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam yooyu tax na daa gën a farlu ci xeeti jàmm Yàlla yu wuute yu fasante ko, rawatina nag ci fukk yi mujj ci koor. Kon yu yépp yu am solo yoo xam ne lu mat a fonk la ci weeru koor. Am na it yu ñu sib ki woor di ko def: mos lu am caf ko, mos yàbbiwaat, yàqul koor waaye sib nañ ko. Bari wax, wax ju bari ju amul benn njariñ ci koor, dañ koo sib. Def garab gu am caf ko ci sa gémmiñ te ngor te ngànt waralu ko, dañ koo sib ci koor. Jëfandikoo pâte dentifrice dañ koo sib ci bëccëgu koor. Su ca dara rëccee nag ba àgg ca bëli ko moom, koor ga day yàqu. Soo góorgóorloo ba loolu amu ci nag, koor ga yàqut, waaye def nga lu ñu sib. Ni ko noonu fo ak lépp lu amul njariñ ci wax ak ci jëf, ni ko waxi bébbant, waxi caaxaan, xeeti théâtre yu amul njariñ yi nga xam ne bëgg a reeloo nit ñi rek la te amul njariñ, yépp yu mat a moytu la ci koor. Te jàpp nañ ci koor la bokk ba da ngay gis ne koor gi daanaka télé yépp ku ci danga jëw sa sketch yoo xam ne moom ngay jagle koor di ko ci rek. Kon jëpp jëfi neen ak waxi neen daa mat a moytu, ndax xadis boo xam ne man lam yada xawla zuuri wal amala bi falaysa lillahi xaaja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Képp ko bàyyiwul waxi neen ak jëfi neen, Yàlla amul soxla ci muy bàyyi kooram ak bàyyi lekkam ak naanam. Kon mooy bàyyi kooram, maanaam koor gi amul njariñ la bëgg a wax. Di fekk bàyyi woo jëfi neen ak waxi neen, koor gi amatul njariñ, ndax koor gi la jul ci bàyyi lekk ak bàyyi naan, Yàlla soxlaatu sa koor. Buxaari yu moo solo xadis boobu. Am na ay mubaaxaat, mooy yu dagan yoo xam ne soo ko defee koor gi yàquwul, wàññiwul dara. Ba ci njëkk mooy daganal nañ ci ki woor mu fegal boppam aw tàngoor wala mar ci sotti ndox ci boppam wala xëppoo ndox ci aw yaramam wala galax ndiko wala sarax ndiko te bañ koo soril. Ndax ci jumhurul fuqaha, ndax li Ahmad ak Malik solo ak Abu Dawud jël ci Abdurrahman ibn Awf, am la Abdurrahman Abi Bakar la jéglu, Abdurrahman Abi Bakar mu ne nettil na ko wax ca bokk na ci la ko wax ne ko gis naa yonent bi saasa muy sotti ndox ci boppam te booba dafa woor, benn aw mar waral ko wala aw tàngoor waral ko. Ci lañ su ko ni dagan na. Kon taal ci kilim mu sedd dagan na, àtteb loolu la yor. Kon lépp lu lay fegal aw tàngoor wala aw mar ci biir koor dagan na ci lu mel noonu. Ba ko ñaareel mooy dagan na ci ki woor mu xëyee janaba, mu xëyee janaba gënul nag, ndax ka xëyee janaba da ngay xam ne kooku julliwul suba, dañu bëgg nga teel a sangu mën a julli suba. Waaye lañ julloo wax ne mooy donte janaba ja dem nga ba xëyee ko mooy yàqul koor ga, dem nga ba mu naaj nga door a sangu, xëyee janaba ji yàqul ci koor ga dara, da ngay sangu rek fay warul la dara, warul la, koor ga wér na. Ba ko ñetteel mooy dagan na ci ki woor lépp luñ munta moytu, lu mel ni ki génn ci mbedd mi pënd bi bari ba solu ko, yàqul koor. Lu mel ni weñ wala carax ba jàll, yàqul koor. Kii liggéey ci machine wal, su fekkee sungu sa da ko dugg ci lu mu sabab lu wut ba mu yëg ne dugg na ko, yàqul koor. Saxaru su matt, jigéen ñi ne ci waañ wi di togg, saxaru su matt bi dugg ko, yàqul koor. Say lor yi ngay wan wala sa Fuxtandiku nga wan na ko yàqul koor. Ni ko noonu laal parfum ci sa yére it yàqul koor, yépp dagan na, wàññiwul dara. Ba ko ñeenteel mooy dagan na ci aji woor ji it mu socc ci mboolem bëccëg bi. Dañ ca sàrtam bañ caa taqal nag ca socc ba dara lu am caf ko lu mën a àgg ca bëli ga. La ca gën mooy mu doon bant bu wow, ndax bant bu tooy dafay am ndox, tam ndox moom mën naa yàqu koor. Ngir li Yonent bi saa sama waxoon ne lawla an ashuqqa ala ummati la amatum bisiwaaki inda kulli salat, bu doon a bañ a sonal sama xeet naa leen digal ñuy socc waxtu julli wu mën a doon. Buxaari yu moo solo xadis ba ak ñeneen nit lu moom. Bu dee teggi nii nag dañ koy tënk rek jeexal, ndax dafa mel ni kilifa yi jógee ci sëriñ bi agsi nañu te war nañoo joxe kàddu balaa ñoo àgg ci waxtu taxawal jotaay bi. Bokk na ci teggin ya aji woor ji fegu fekk ay cëram ci lépp lu Yàlla xaraamal. War naa damm ab gisam ba bañ caa xool lenn lu xaraam, rawatina jàmbur bu jigéen ak yu ne demee. Fekk aw làmmiñam ci wax lu dul dëgg, fekk ko ci jëw, fekk ko ci rambaaj, fekk ko ci saaga ak wax lu ñaaw, ak lépp loo xam ne tegginuwul ni di koy génne ci làmmiñam, war na ko moytu ci weeru koor. War naa fegit ab déggam ba du ci déglu xaram, bu mu ci déglu jëw, bu mu ci déglu wax ju ñaaw, bu mu ci déglu musique, bu mu ci déglu lenn loo xam ne da koy soxlaal walif tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Na téye ay tànkam ba buñ ci dox mukk jëm ci lu xaraam, téye ay loxoom ba bum ci laal lu xaraam, cëram yépp ba cër yi jeex, ba ci sam xel sax nga tënk ko fexe bañ cee xalaat xalaat yu suufee, xalaat yu ko mën a jural alkande. Yooyu nag donte dafa xaraamoon naka jekk ci bis yépp ak guddi yépp, waaye xaraam nga dafay gën a tar su dee ci weeru koor. Naka jekk lu xaraam la woon, waaye su weeru koor ak seen ak xaraam nga dafay gën a tar. Ni ko noonu kon jëpp wax ak jëpp jëf joo xam dafa wuute ak sharia rek, jëpp jëf joo xam dafa dàqonteeg ibaada, jaamu Yàlla ak ruuxu gi, dafay wàññi ab yoolam, maanaam sax mu dem ba far sippi yool ba lépp far. Ndax wax naa njalbeen gi ne koor dara taxul ñu yoonal ko lu weesu yar bakkan yi, yar bakkan yi ak jubbanti jikko yi, defar ko, yéwénal ko, ak laabal xol yi, ak setal ruux ak yaram ci mboolem xeeti mbewte yi nga xam ne mën naa jural doomu aadama alkande, ak mboolem njaxas yi nga xam ne bànneex da koy bànneex bakkan da koy indil. Li suñ Boroom ne su ngeen wooroon day moo gën ci yéen, wax ne as-sawmu lahu zaahirun wa baatin, koor dafa am biir am biti. Zaahiruhu tarkul akli wa shurbi wa ma walahuma fi nnahaar, wa baatinuhu as-sawmu an kulli ma yudxilu naar wa huwa al imsaaku. Nee na bittib koor may bàyyi lekk ak naan ak bànneex yu ni mel ci bëccëgu weeru koor, may yi dog koor. Baatina muy biiram nag may woor ci lépp lu la mën a tàbbal sawara, nga jàpp ca loola. Dal ne wa siyaamul qalbi sawmuhu an kulli ma yuaddi ila naar min al aqaidi wal iyaadu billahi taala, wa siyaamul lisaan sawmuhu an kulli ma yuaddi ila naar min al aqwal wal iyaadu billahi taala, wa siyaamul jawaarihi sawmuhu an kulli ma yuaddi ila naar min al afaal wal iyaadu billahi taala. Mu ne kooruk xol mooy nga woor ci lépp lu la mën tàbbal sawara ci xeeti pas-pas yi.
Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kooruk làmmiñ mooy woor ci lépp lu la mën a tàbbal sawara ci xeeti wax. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Koor xol nag mooy koor cër yi mooy nga woor ci lépp lu la mën a tàbbal sawara ci xeeti jëf. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Na wal xalbu ya'taqid wal lisaanu yaqul wal jawaarihu tafaal. Xol day fas, làmmiñ day wax, cër yi dañuy jëf, te ñett yooyu rek am. Pas-pas ak wax ak jëf rek am ci la jaam bi am. Bu ci nekk war naa fexe ba sellal ko ba ci jël tiyaaba tamit jaa jële bàkkaar. Mu ne wa futuurul xalbi tafakkuru saatin ta'dilu ibadati sanatin wal jawalaanu fi malakutillahi wal fahmu anillah. Dogg xol bi nag, xol bi boo ci wooree dogga mooy xalam ci Yàlla aw waxtu, te loolu dafay tolloog jaamu Yàlla ak at, ak nag di wëndeel sa xol fi malakutillahi subhanahu ak nag dégg Yàlla xam ko. Bu dee doggug làmmiñ mooy tudd Yàlla ak wax ji yiw ak wax xikma ak wëndeelu ci biir loola. Su dee doggu cër yi nag mooy wëndeelu ci ngërëmal Yàlla subhanahu wa ta'ala ak tënku ca bañ koo génn fenn. Lañuy jeexale mooy li Seex Isaa Lo waxoon, bokk ci magi muriidi Sëriñ Tuubaa yi, ndikki bu bëggee ngërëmal Yàlla nu muy def: alaa yaa rijaalallaahi qulu li mubtaghi wusulan ila mawlaakum kayfa yasna'u. Sëriñ Tuubaa ne ko: xurujun min at-tadbiri bil ilmi wat tuqaa wa tafwidu amrin lil ali wa tadarru'u, faman farra lil mawla bi tafwidi amrihi ilayhi naja min kulli ma yutawaqqa'u, ilallahi la lil xalqi sir waltabis bihi mawaahibu fi darin tughni wa tadfa'u. Mooy daal nga sa lépp looy jëf nga tegtal ko ci xam-xam, teg ko ci xam-xam ak ragal Yàlla, joyal sa mbir jëmale ko ci Yàlla tey toroxlu ci kanamam subhanahu wa ta'ala, te daw jëm ci Yàlla te joyal say mbir yëpp jëme ko ci moom, kon da nga mucc ci lépp luy alage. Nee na kon doxal jëm ci Yàlla te bañ a dox jëm ci bindeef yi, te sàkku ci moom Yàlla nag ay may àdduna ak alaaxira yoo xam ne dalay jariñ te di la te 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 dalay jariñ te di la fegal. Kon foofu la ñu tënk ndax waxtu yi wax nañ jeex na. Yàlla na sunu Boroom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Sëriñ Mamor Mbakke ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga indi, muy sawmu Ramadan ahkaamun wa adab. Ni nga indee tomb yi sax kawe na njort sunu njort, ndax wax dëgg Yàlla ñëw nga ci ponk yépp. Def nga benn muxaddima bu am solo boo xam ne ak laabire la, nga jiital ko teg ko ci ay ayaat ak ay hadis. Nga dugg nag ci biir waxtaan wi, indil ñu lan mooy koor ak ay njariñam, ba noppi tamit indil ñu kan la war ak kañ lay war ak ki mu war, lan mooy faratay koor ak ay sunnaam, yu nuy tere ci koor ak li koy yàq, ak yi ni ci sopp, ak yi nga xam ne dañ ko cee sib, ak yi nga xam ne dañ koo daganal ci koor. Nga mujje bunt bu am solo te yaatal ko it, muy ay tegginam, mu bokk ci tomb yi, muy teggini koor, nga indi ci lu am solo. Mujjeel ñu tamit ay laabire ak ay xikma yu am solo yoo xam ne bàyyi ko na ci sëriñ bi ak lenn ci magi taalibe sëriñ bi. Kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ànd nga ko daayira bi, nga bokk it ci ñi nga xam ne ñooy def bayaan fii ci jumaay Tuuba waxtu wu nekk, nga doon tamit kenn ci biir liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma. Kon Yàlla nañ ko teewee at yu bari bari. Su ko defee dañuy jàll ci beneen ponk bi. Xam ngeen ne tey jii mooy bis bi njëkk ci weeru Ramadan. Liggéey bi nga xam ne moom la daayira Muxaddamatul Xidma di ko def Ci ndigalul sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ci jiitu ci ay ñaanam, jiitu ci ay jëfam, ci ay barkelloom yoo xam ne dafay ñëw fii ci liggéey bi ngir mu jëm ci wàllu iftaar yi. Waaye tamit waxtaan yi ñuy def tamit moom mooy yeble ngir ñu ubbisi ko. Mu yebal rakkam Cheikh Mouhamadul Sëriñ Mamor Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, nga xam ne dana koy teewal ci jataay yu am solo yu mel nii, waaye boole ko ak doomam di boroom xam-xam moom it, koo xam ne it dafay taxaw lu mel nii fee ca académie mi nan di Sëriñ Cheikh Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di boroom xam-xam, di bindkat bu mag moom it, ànd ak waajuram di rakki sëriñ bi di sëriñ Mamor Mbakke mu Cheikh Mouhamadul Fadal, ñu teewal fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ngir ubbi liggéey bi. Waaye tamit xam ngeen ne sunu kilifa di sëriñ maam sëriñ Moustapha Mbakke mu Cheikh Moustapha Massamba, at mu jot ba mu koy man moo daa teew fii di ubbi jataay bi. Noonu tamit la fi yebale ay njabootam, waaye noonu la fiy jiitoo tamit ci jëfam ci at mu jot moom it ngir lu yéwénal liggéey bi. Yebal na fi ay njabootam sëriñ Abdou Rasaax Mbakke mu Cheikh Moustapha Massamba ak sëriñ Basiiru Mbakke ak mbooloo mu bari mu ñu àndal. Kon dañuy njëkkante ak waxtu bi jox kàddu gi sëriñ Mamor Mbakke mu Cheikh Amadou Fadal, mu indi ay kàddu yu jóge ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi. Kon sëriñ bi, bismillah.
Bismillah. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi fi teew yépp, bokki taalibe yi, noo ngi jéggalu kàddu yi ci barab bii ñu nekk ak fii ñu toog ci biir jumaa ji ak ku tedd kii fi ne te digal teg na ko. Noo ngi nuyu mbooloo mi fi teew mépp, di leen jotal ay kàddu yu gàtt yu bàyyi ko ci sëriñ bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moo nu fi yebal si. Ma ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke, sëriñ Cheikh Ahmadul Khadim Mbacke doomam, mu wax nañ ko teewal fii jotaay bu tedd bii, santal ko mbooloo mi, gërëm leen. Mu wax ni mi ngi nuyu waa Muxaddamatul Xidma ci njiitul sëriñ Afiya Buso ci xalaat bu sell bii nga xam ni amal nañ ko ngir dundal weeru koor wi nga xam ni ñépp xam nañ fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon ci wormaal ak màggal. Ñu di ko dundal dundalin wu sell ci ñaari yëf yi nga xam ni bu amee liñ bëgg ci weeru koor bi danañ ko am, te moo di xam ne ñuy woore ak am lu ndoge bu ngoon jotee. Kon nee na mi ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm yéen ak mboolem ñi aji ci jumaa ji. Waaye di nuyu ñi nga xam ni ñoo fi toogal Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Massamba, moom mi nga xam ni mooy borom jotaay bi, moom lañ ko jagleel. Mu yebal fi waa këram sëriñ Abdou Razakh ak ñi mu àndal ñëpp. Moom it di koo xam ni lii ñuy def ci biti muy berndeel nit ñi, berndeel nit ñi ngir bëgg ñëpp am nañ doge, kenn jiituwu ko ca ba am ci cër bi mu ci am. Te loolu bu amee dañuy wax ni laa xarwa, ndax ku xam Cheikh Massamba xam ko ci bernde, xam ko ci lépp, ki ko fi nekkal bu wuutoo sëñ bi ci loolu, loolu kenn du ko nattable.
Waaye mi ngi dellu sant bu baax a baax ki nga xam ni moo doon def waxtaanu tey wii, ndax waxtaan wi boo ko dégloo ba mu jeex mooy li sëriñ bi waxoon bii te def ko ijmaal, moom la tàqale fii ci jataay bi, moom sëriñ Maam Moor mi doon def waxtaan wi. La sëriñ bi waxoon biig ci kumte gi rek, loolu la tàqale ci waxtaanam lépp ba mu gën a leer naññ, ndax sëriñ bi ku ne xam ne amul jotu toog di wax wax ju yàgg, waaye bu waxee la mu war a wax rek ñu leeral ko, la mu ca bëgg a wax lépp mu leeral ko. Kon moom itam sëriñ baa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, waaye di ñaanal mboolem ñi nga xam ñoo nar a topp ci ginnaawam ci bis yi di ñëw ngir amee jataay bii di ci xamle koor, di ci xamle diine, di ci xamle taalibe bi. Ngi leen ci sant baax, di leen ñaanal mu àgg ci jàmm, ñu fekk ko ci jàmm, te jàmm rekk xew ci barkeb Serigne Touba. Mu wëlbati ko nag nee na di soññ mboolem taalibe yi, daayira yi ak defkati lu baax yépp, luñ man ñu jàpp ko ci lii nga xam ni moom la waa Moukhaddamatoul Khidma taxawal, te mooy iftaar yi, mooy ndogu yi, ndax mbir la moo xam ne mii yonent bi soññe na ko, Sëriñ Tuubaa soññe na ko, ñu góorgóorlu ci baax lu ci waay man nga xam ne sa bopp nga defal. Di ñaan nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la fi nekkal, te nañ ko waxee woon ci woote bi weesu, lépp lu mu ñaan ci moom suñu borom dana ko may. Nee na mi ngi ñaan suñu borom may nu ñu woor woor kooru jàmm, amuk wér, am kàttan, am jàmm, ami xéewal ba mun ko def ni ko suñu borom bëggee, te am ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañu koy def ci dëkkam. Nee na am na ci xel mu dal lool, ndax Tuubaa gi ñu koy defee ak réew mi ñu koy defee te Sëriñ Tuubaa dëkk ci, rawatina Tuubaa gi ñu koy defee, rawatina fii ñu defee waxtaan wi, rawatina fii ñu defee bernde yi. Nee na jàpp na ni képp ku fi teew lépp loo sàkku ci suñu borom, sàkku ko ci Sëriñ Tuubaa, suñu borom dana la ko defal nam la gënale. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu teewe ko naga ni déwén te kenn bañ a manqué. Mi ngi ñaanal it njabootu Sëriñ Tuubaa gi, Sëriñ Tuubaa dafa suñu borom dafa leen jàmm, liñ yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci weer wi, ñoom njabootu Sëriñ Tuubaa gi góor ak jigéen, kilifa diine yi yéene ko liggéeyal lislaam ci weer wi ci ñëpp, suñu borom defal leen ci lu ko seen jot. Kàddu yooyu la sëñ bi waxoon nañ ko jottali. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ bi, kàddu yi matale na sëkk, jot na sëkk. Jërëjëf, yàlla nga yàgg teew te yàgg ñu fee fekk, te sëriñ bi yàgg yónnee, te suñu borom yàgg nangu jëf yi. Kon su ko defee dañuy fàttali ne képp koo xam ne bëgg ngaa joxe ab laaj, bëgg ngaa yónnee ab laaj te teewoo ci jotaay bi, mën nga ko yónnee ci numéro yi may joxe léegi nii, muy 77 703 63 54 wala ci 77 678 57 66 wala 77 765 58 73 wala 77 072 94 76. Numéro yooyu boo ci yónnee ab laaj danañ la tontu incha allah. Ñu fàttali it ne suba ci bu juróomi waxtu tegalee fanweeri minute danañu indi tomb bu am solo boo xam ne ñi ngi fas yéene waxtaan ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, ci bunt bi nga xam ne daf koo jagleel jàng Alquran, muy faslu fi tilaawati wa maa yataxallaqu biha, muy téere Masaalikul Jinaan, bunt bi nga xam ne sëriñ bi daf ci leeral njariñul jàng Alquran. Sëriñ Afiya Ahmad Ñang moom moo koy def suba incha allah. Kon ñu ngi leen di jox di daje kon suba ci waxtu yi, di nuyu ak siyaare ñi ñu doon topp ci GMT TV wala télévision yi yëpp, moo xam télévision Lamp Fall FM ak yi site yi ci jokk yëpp, ak rajo yi nga xam ne ñoo ñuy topp tamit ak fu ñu mën a nekk. Di leen sant, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي.